Teew yëpp ñu ngi leen di nuyu, am mbégte ak contentement jàkkaarloowaat ak yéen ak toog ak suñu grand Eumeudi Badiane. Ñëpp xam nañ ne sonn na ci tournée bi nga xamante ne mi ngi ko doon amal, waaye lu mënul ñàkk faaw mu am. Ñu fekk ko biir Grand Théâtre, biir Esplanade bi, ñu nekk ci wàccaay li nga xamante ne mooy Bal des Faramareen. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ak internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, ñu wéyal waxtaan bi. Grand, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di nuyu le monde entier, di nuyu Sénégalais yi et tous les Faramareen du monde.
Ayca, 31 décembre, ñëpp xam nañ ne Faramareen yi ñoo ko moom. Mois de décembre sax la ñuy wax, gis nañ tournée bi Gambie, jaar Mbour, ñëw Thiès, dem Tamba. Coono bi naka coono bi?
Waaw, mais c'est normal parce que am na loo xam ne da nga koy sant Yàlla suñu borom. Li ñu nit ñi def ak fi leen toll ñoom, c'est normal. Chaque année nii lay demee, lu ko dalee le 1er décembre ba le 1er janvier du ñu toog ndax Faramareen, parce que Faramareen dañoo yaatu. Faramareen ñu ngi Dakar, ñu ngi Saint-Louis, ñu ngi Tambacounda, ñu ngi Podor, ñu ngi Mauritanie, ñu ngi Gambie. Kon donc lu mel nii bu xewee muy fin d'année, foog ñuy déplacé wu. Fu ci Faramareen nekk rek, foog ñu dem jox la sa wàccuwaay ak li nga moom, c'est normal.
Ayca, comme ni nga ko waxee, yéen a moomee, ñu fekk la biir Esplanade Grand Théâtre, ngeen nekk ci dernière régularisation yi. Daanaka bis bi ñëw na ba pare, muy le 31 décembre. Lan lañ mën a xaar ci wàccaay bi?
Lu doy waar comme d'habitude, ñoo leen ko tàmmal, dañ leen koy defal, ndax ñun amuñu lu dul Faramareen bi ak fans yi, ndax nu ñu mel ñoom la, macha Allah. Boo xoolee tey bu ñu demee ba ñëpp bëgg a mel ni ñun, c'est à cause de ba tax na chaque 31 décembre dañ leen di defal fête. Kon donc 31 décembre, c'est la fête des Faramareen. Ba pare ñu ci wàññi nag ay affaires yoo xamante nag yu extraordinaire, ay surprise yu jéggi dayo, macha Allah. Incha Allah rabbi, bëgg nañ Faramareen bu ñëw rek, boo ñibbee sa kër tëdd ak xol bu neex, incha Allah rabbi.
Ayca, daaw ñu gisoon leen ngeen defee ko place du Souvenir. Ren ngeen changé lieu bi, indiwaat ko fi nga xamante ne moom mooy Esplanade Grand Théâtre. Lan moo tax?
Non, daaw on n'avait pas de place. Dañ ñëw fi fekk ñu occupé ko, ñu dem si ses fekk ñu occupé ko, loolu ñu yóbbu fële. Mais ku ne xam na ni Bal des Faramareen dañ ko xam ci CICES, xam ko ci Esplanade Grand Théâtre. Mais dañu ñëw daaw fekk place yi occupé, moo waraloon ñu yóbbu ko foofu. Mais ren, macha Allah, Faramareen ñoo kaasaat, ñu teel a réserver lieu bi, place bi, aménagé ko comme c'est pas possible. Boo ko gisee nii, yaa ngi xool da place bi mel ni hôtel bi, yaa ngi sunu la lépp, c'est pour les Faramareen, parce que tamit foog ñu jox leen loo xamante ni tamit ñoom dañu am loo xamante ni ci ñun, macha Allah, dafa jéggi dayoo. Parce que tamit xam nga booy gunge nit ci ba muy nekk xale ngay xeex te Faramareen ni li tax ma bëgg leen sax man mooy dañoo mën seen artiste, kenn du laal seen artiste. Kon donc boo amee ñu mel noonu, ñu lay xeexle di la jàppale ba fay dana jot, non, da nga leen war a jox defal fête bu rëy nag. Wax dëgg Yàlla, mérito nañ ko, franchement parlant, wax dëgg Yàlla.
Ayca, loolu da ngeen ciy ànd ak ñun le 31 décembre lay doon. Waaye Eumeudi, dinañ ñëwaat ci sax ci li nga xamante ne moom mooy billet yeeg fi ñu ko mën a amee ak yu ni mel, ndax moo ñu fi tax a toog.
Incha Allah.
Waaye bu ñu fi toogee itam du ñàkk rek ñu. Waaye Eumeudi, dinañ ñëwaat ci sax ci li nga xamante ne moom mooy billet yeeg fi ñu ko mën a amee ak yu ni mel, ndax moo ñu fi tax a toog. Waaye bu ñu fi toogee itam du ñàkk rek ñu wax ci li nga xamante ne moom mooy showbiz. Bokk na ci apparition Njàpp, gis nga ko bi mu ñëwee ci Waly, seen Waly polémique bi mu amoon, ñu naan bàyyi na bàyyiwul, ñu jékki-jékki gis ko biir Gambie, mu ñëw taxaw ci scène bi, daal di am nu mu waxee, ñëpp ne Njàpp quitté na Subatel, dem na Faramareen. Yow tey nga nekk Faramareen, buñ ne Wally Ballago Seck ne Eumeudi Badiane, naka nga jàngatee présence wu nga li nga toog taxawee sur scène, gis Njàpp mu ñëw confirmer biir nekkam Faramareen?
Waaw, mais njàpp xam xolam la topp ak bëgg-bëgg, te nag nit du jóge ci àll ba ñëw nga koy sànni. Njàpp suñu doom la, suñu lépp la. Du jóge ci àll ba ñëw nga koy sànni, doo ko sànni, da nga koy téye, taataan ko, teg ko, gunge ko, parce que looloo ñu war, parce que ginnaaw wàll dafa yaatu, ñëpp xaj nañ ci. Yaa ngi dégg fa ma waxee? Kon donc dafa war a nice. Pourquoi pas mu war am polémique? Ah, artiste la, la mooy problème bi. Loolu yàgg nañ ko, fekk nañ ko fi, jóge nañ kii, jóge fii, jóge def, mais loolu méttiwul, loolu méttiwul.
Mais est-ce que nekkul label bi mu jugee ak label bi mu ñëw, polémique bi am entre ñaari label yi?
Non, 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 loolu yéen a ko bëgg indi def polémique. Amul polémique, méttiwul, méttiwul. Sidi Diop tamit suba mën na am beneen danseur, garaawul, méttiwul.
Ah, mais buñ gisee Banaya jóge ci Sidi Diop ñëw ci Wally, ñu ne déet ne waaye Njàpp topp ci tamit, yéen a ngi leen di bëgg a jeexal.
C'est la famille, sotti ceeg def ci la.
Sidi Diop suma doom la, maa ko njëkk a dugal studio.
Sama doom lay bañ de.
Eh, sama doom la man.
Ah, sa doom la yow.
Xool ma, sama doom, xam nga sama doom la.
Waaw, baax na, ñi ngi xaar.
Eh, c'est mon fils. Eh, Sidi Diop c'est mon fils. Maa ko njëkk a dugal studio, wayloo ko single. C'est mon fils. Am naa droit wax ko. Loolu amul gaañ, méttiwul, yoon warul métti. C'est la famille. Muy Pape Diouf, Sidi Diop, Youssou Ndour. Youssou Ndour sunu papa la. Moom c'est au-delà, c'est autre chose.
C'est autre chose.
Icône la. Mais Pape Diouf, Sidi Diop, Wally Seck, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak sunu baay. Adduna amul solo. C'est la famille.
Ayca.
Mais am naa droit jóge fi dem ci Pape Diouf. Njàpp am na droit ñëw ci Diouf, mais garaawul. Amul, warul am détail. C'est la famille, c'est le Sénégal qui gagne. Eh.
Ayca, Eumeudi Badiane, keroog Ndiap def apparition biir Gambie, resté sur scène, daal di am kàddu yu mu yëkkati, waaye ne ko bu Eumeudi nangoo. Ñu gis la Eumeudi nga ñëw yow itam daal di ñu koy nekkoon defal lu la neex, scène bi sa scène la. Ñu bëri ne Eumeudi Badiane ndax dafay bëgg a céder place am ki nga xam ne mooy Ndiap.
Waaye mel ne la, bu amee sax war na. Bu amee war na. War naa mën a jox booy nag seen sens. Ñu doxal.
Xale yi nee nañ mënatoo fecc, dangaa léegi dangaa kii.
C'est normal.
Léegi paa nga daal.
Waaw, voilà, dëgg la. War na booy, war na ñoo mën a doxal. C'est mais noonu loolooy àdduna nag. Àdduna noonu la, àdduna day wëlbatiku, day dox. Yaa ngi fi doxal naa ba fii, ñeneen war nañoo mën a jël doxal. Du yaa ngi ma gis nii, est-ce que ci pecc bi la cekke la?
Waaw.
Waale.
Awa.
Ndenja Banaya, non, Awa Faramaren la. Ndenja Banaya fara cekke la.
Fara cekke.
Wally Seck fara cekke la. Waa léegi man Arma Ndiaye, Awa, nous sommes des Faramaren. Nar naa tàng de.
Ayca, Eumeudi Badiane, premier 31 décembre sans ki nga xamante ne moom mooy Ameth Thiou présence am, ñu gis ko ci seen waay.
Non, loolu c'est une autre question. Yaa ngi dégg fa ma nee naa la dañuy wax ci bis bi, nañ tàllal ci bis bi.
Mais bis bi ci biir bis bi lañ nekk.
Loolu déggoo ma de, nañu wax ci bis bi.
Dañ ma koy may.
Dañu jëm ci événement.
Ayca.
Du dëgg. Nañu wax ci.
Gouvernement bi jàllee dinañ ñëw ñu waxtaane loolu lépp.
Merci beaucoup.
Daal di xaabaabal dugg ci ruq yeeg ruqaat yi.
Merci beaucoup. Yow waaw, ma indi loxo bi.
Ayca, noonu lay
Jërëjëf.
Jërëjëf.
demee bu la dara nag. Ayca, sa mot de la fin nga gërëm ñëpp.
Waaw, yaa ngi dégg.
Waaw.
Waaw.
Non, léegi nag ñuy pare. Non, yow mënoo laaj. Jàngaata la laaj. Yaa ngi dégg fa léegi fils, yow kaay jàkkaarloog man tuuti. Jàkkaarloog man, ñu wax ci événement bi, parce que damaa yaakaar ni événement bi taxul leen jugee.
Waaw, aja aja, ñu ngi si, ñu ngi si, ñu ngi si événement bi.
Waaw, kon nañ wax ci événement bi bokk.
Ayca,
Waaw.
Aja,
dama.
Wally bi yoon fa lay dugg see,
ñëw leen. Voilà, lii la yow laa bëgg a dégg.
Waaw.
fa lay dugg see, waaw,
Wally fi muy dugg see, ban spectacle moo fa war a am,
Waaw, ñu
fa lay dugg
yan
ngi si.
see.
surprise ñoo. Waaw, voilà. Wally dama ko bëgg a def jinne.
Mais am
Jinne lan?
Dama bëgg mu jombal Faramaren.
na mag,
Déet waay.
Non, si.
am naa année boo xam ne nag da ngaa rata dugg si biir de, mais bu muy sol trait bi dugg si biir nit ñi.
Maanaam non.
Non, ñi nekk ci biti gisuñu Wally fu mu jaar de.
Non, kon yow kon suivre fils.
Waaw, mais ren nag foog
Non, suivre.
Mais waaye fan lay génne tey?
Non, loolu kay du jarul wax, loolu kay surprise la.
Eumeudi, Thiès gis nañ fi nga xamante ne fa la jaaree, ñu ne dafa def comme Michael Jackson. Fii dañoo nar a gis lu raw loolu.
Jinne.
Ah,
Jinne. Dama bëgg Faramaren ñu jommi.
Mais Amady, est-ce que mun ngeen innover lu ngeen defoon? Parce que gars yi dañuy jàpp ni Wally li ngeen war a def yëpp ak moom def ngeen ko.
def na ko.
Lu ngeen fi def rek defet defin defaat dañ koy defaat.
Non, yow loolu ngeen foog. Fii ak bopp yaa ngi fi. Bagage yi du jeex. Boobu ba léegi ñu ngi innové, chaque année ñu indi leen lu bees tàq. Ren moo ci raw.
Wally xanaa hélico lay jël bi yoon.
Incha allahu rabbi. Lu ngeen hélico, avion, lu ngeen xalaat. Déggoo ma de. Yéen daal attendez, yéen daal xaar leen Wally mu jinne daal la, jinne laa leen bëgg indi, jinne. Dama bëgg.
Heure bi mu yegg sur scène, parce que ñu bëri nag ñu ngi kaas Wally tardé bi muy tardé des fois yéex a
Guddee bi.
Non, bii nag moom damay wax Faramaren yi, ah, pour
ñëw beeg yooyu.
Waaw.
ngeen teel a pare. Macha allah. Te leen pare, dama bëgg minuit pile. Minuit pile gars yi taal pétale yi, Wally dugg si. Incha allah rabbi. Te noonu lay demee, dama bëgg ngeen teel a ñëw, teel a jël seen place, teel a toog seen place te xaar, te xam ne fu minuit pile jotee Wally va entrer, incha allah rabbi.
Wàllum sécurité bi, xam nga ñu bëri dañu bëgg a ñëw mais dañuy
Sécurité.
Incha allah,
ragal nit ñi di leen agressé si yoon beeg jël seeni bagage
sécurité bu doy dina am. Incha allah rabbi.
À l'intérieur et aux alentours.
Tout maanaam ginnaaw sax douche yi sax day am sécurité, incha allah rabbi, bu Yàlla dafay jàmm. Waaw.
ñu ngi lay jaajëf.
L'autre question, autre question.
Ñu ngi ja.
Fu travaux toll?
Waaw, baax na.
Travaux yi, ah, ñu ngi ci fu ngeen fekk ni bëgg nga wala bëggoo?
Bëgg nañ ko.
Suñu accréditation yi kañ ngeen ñu koy jox?
Demee incha allah, bu Yàlla dafay jàmm.
Jeex na.
Day am jàmm, day doxal. C'est quoi le problème?
Ayca, Eumeudi Badiane, ñu gis la itam keroog ba tey damay resté rek ci fi nga xamante ne moom mooy Thiès, su ma juumul, sa duo ak ki nga xamante ne moom mooy Arma Ndiaye ak ki nga xamante ne moom mooy Awa Banaya, macha allah, mu mel ne da ngeen doon def grand contre petit duo Ndeye Ndiaye Ndiap ak Wally.
Non, loolu la ñuy wax spectacle. Du duo, c'est le spectacle. Duñ ko defee gi loo ci gis fan si ñëpp a kontaan. Loolu mooy spectacle. Loolu la ñuy wax spectacle. Waxal tuddam, waxal spectacle mu.
Spectacle bu neex.
Merci beaucoup. Vas-y, waxal loolu.
Ayca, ñëw leen gars yi ko am question.
Ah, loolu dina ñëw ayca. Kon balaa ñuy jeexal, kon ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy billet yi. Programme bi daanaka ñëw na ba pare, gars yi mën nañoo xam.
Waaw, billet yi nag, billet yi maîtriser wu ma ko. Man li ma maîtriser mooy yi war a xew fii ci biir salle bi, maanaam entrée Wally laa maîtriser. Mais fi ma maîtriser si billet yi naa leen ko wax, fi ma xam ne billet yi am na fi, xam naa ne daal chez Euro.
Am na fa chez Papa Thione.
Chez Papa Thione am na, Omar Cheva am na, El Pocho day jaay, Jumo Afia day jaay. Waaw, yooyu daal xam naa ko ci ne ñooñu foofu am na ay point de vente.
Mais mu mel ne ren da ngeen créé beneen plateforme bu bees, parce que gis nañ ticket yi ñu koy jaay ci lu mel ni Wave.
Wave.
Bëgg nañ ngeen ñëw ci pour ñi nga xamante ne bëgg nañoo xam.
Waaw, Wave aussi dañuy jaay, mais ak seen façon jaayin côté boobu nag maîtriser wu ma ko.
D'accord.
Waaw.
Léegi fan lañ bëggoon dugg léegi? Man sama question mooy que ni Amady, est-ce que mën nañoo xaar 31 décembre tradition? Parce que tamit suñu waxee musique, wax tradition, est-ce que mën nañoo xaar tradition loo xam ne da ngeen koy innover le 31 décembre?
Mën xaar leen lu ne.
Ak ay duo.
Mani lu ne day feeñ ci bés bi, incha Allah. Nee naa leen y aura des surprises énormes yu garaaw. Déggoo ma de, lu ngeen fi xaar ak lu leen seen xel jox di ngeen ko gis fii ci bis bi, incha Allah rabbi, le 31 décembre, incha Allah.
Ok, c'est mot de la fin.
Waaw, gis waaw.
Amady, maa ngi lay nuyu di la ziar. Maanaam ñu des ci seen Faramareen ba léegi, ñu gis benn.
Waaw, mais dama bëgg, xam nga du question affaire bi, xam nga dañu toll ci événement.
Waaw.
Dama bëgg ñu focus ci événement bi.
Ñu ngi si.
Wax ci événement bi.
Ñu ngi si.
Parce que yéen a ngi débordé.
Ñu ngi si.
Ñu bëgg dugg ci ay Faramareen. Waaw, non, dama bëgg ñu resté ci événement Waaw, dama bëgg ñu resté toujours.
Mais Faramareen yi woote nag.
Waaw, voilà, waaw, Jaajëf gars, jaajëf.
ci événement. Ñu gis ci seenu Faramareen fan yi ay duo yu amul fenn ñoo fay. Tey mën nañ ne njàpp ak Amady bu ñu yëngalee fii mu neex. Ñu gis Ndeye Ndiaye ak Awa Banaya. Léegi gis naa ci 2S bi tamit ñu def ñoom ñaar benn duo bu doy waar.
Macha Allah.
Est-ce que am na loo xamante ne ñoom ñaar ñu ngi wax rivalité ak yooyu noonu, est-ce que ñu ngi waaj confirmer loolu tey ci 31 décembre ba def?
Non, dafa am benn concours bu ñu démarré woon. Xam nga léegi Wally jaay na santam, fara cekke la. Wally léegi moom fara cekke la. Ñun ay Faramareen la ñu. Déjà dañoo joxante défi. Maanaam fan lañ joxante woon défi bi?